Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo di seen site Kajoor Média TV. Kajoor Média TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Mboolem mbokkum internet bu koy bàyyi xel, ñoo ngi lay bége di la siyaar, muy góor muy jigéen. Tey nag ñu ñëwaat ci seen beneen numéro fii, ñu ànd ci ak sëñ Abdoul Ahad Seck. Ku ne xam ko fii ci tundu Kajoor, waaye ñu xam ko bu baax ci muy Bawal ak Saalum, mbooleem région yi Sénégal yi, rawatina bitim réew. Ñu ñëw ak moom ci waxtaan wu yaatu, waaye mu bégal soppe yi ak mbooleem kuy bàyyi xel Kajoor Média TV rek. Bu ko defee ñu nuyoog moom, dugg ci biir waxtaan wi, njëkkanteeg waxtu yi. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Massamba Diouf, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, ñoo ngi lay ziare, di la jaajëfal, di ziare mbooleem waa àdduna bépp, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di dollee ziare mbooleem njabootuk Seexul Xaddim gi, di siyaare bu baax Cheikh Jiili Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad sunu wasila, di siyaare Cheikh Moodu Moxtaar Mbàkke nga xam ni sunu lépp la moom itam, cay siyaare sunu waajur yenu bàyyi ci kër ga, ni Sëriñ Mbay Sekk ak Soxna Ngoone Mbaay. Di la siyaar sëñ Masamba bu baax a baax.
Ndeysaan, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax sëñ Abdou Lahad, am na solo. Liñ koy tàmbalee rek mooy dañoo bëgg sëñ Abdou Lahad wax mbooleem kuy bàyyi xel Kajoor Média TV, sëñ Abdou Lahad Seck, wax ko moom mooy kan.
Waaw, di leen dollee siyaare bu baax, di siyaare waa site bii nga xam ne ñoom lañ àndal di Kajoor Média TV, ñuy liggéey liggéey bu am solo ñoom itam. Abdou Lahad Seck mi ngi dëkk Ngaay Mexe, région de Thiès, di jàngkatu xasiida, nekk fii di liggéeyal sëriñ bi ci xasiida yi. Képp ko nga xam ni bàyyi nga nu xel rek ci loolu nga nu xam, di ko fas yéenee def saa su nekk ci di ci bégal taalibe yépp cee koy ànd ak ñoom. Waaw, sëñ Massamba.
Mu mel ni sëñ Abdou Lahad, loolu am na solo. Sëñ Abdou Lahad Seck, question bi ñu ciy teg rek mooy sëñ Abdou Lahad kañ la tàmbali njàngum xasaay itam?
Waaw, loolu moom boo ñu ko laajee dinañ ci sawar, waaye njàngum xasaayit dafa jóge ci sunuy maam. Mor Fa Pende Seck wàcc ci sunu waajur Sëriñ Mbay Seck. Bin juddoo bay xàmmee, laata ñoo dem daara ja, ñoo ngi dégg njàngum xasaayit ci sunu kër ak sunuy mag yu ko daan def, mel ni sëñ Moustapha Seck ak sëñ Xaadim, ñu ko daan àndandoo jànkati xasaayit yi nga xam ni sunu waajur danoo boole woon ak ñoom. Wax dëgg yàlla, ñuy ñu baax ñoo nga xam ni danoo gémmeeku rek xam njàngum xasaayit ba ni demee ci daara ji ñëw di ko wéyal ba fii ñu toll nii.
Loolu am solo lool. Mu mel ni boo déggee wax bi sëñ Abdou Lahad ci leeral yooyu nga nu leeral ci loolu, mu mel ni kon Abdou Lahad moom dafa xàmmee rek xam njàngum xasaayit. Boo ko doon laaj kañ la ko tàmbali sax, ndeysaan xamul kañ la. Mu doon lu am solo wax dëgg yàlla. Kon ndono la loo xam ne daf ko doonoo ci ay maamam, mu ñëw ci ay baayam, ba ci ay magam, ba nii mu agsee. Mu mel ni sëñ Abdou Lahad, ay jamono ci ginnaaw bu yàggu rek gis nañ fulkul maçon bi nga taxawee ko, amoon nga ci ay leeral yoo leeraloon, waaye liñ ciy laaj rek mooy sëñ Abdou Lahad, bi fulku bi tàmbalee ngaay ak léegi, moom moo koy jàng wala am na ñu ko daan jàng mu door cee jot, wala depuis mu commencé ak léegi rek moom rek moo koy jàng?
Waaw, sëñ Massamba, laaj nga laaj bu am solo. Loolu dañ ciy sant sëñ Maxtaar Mbàkke mu sëñ Moustapha Basiiru mu sëñ Basiirum sëñ Tuubaa, ci këram gi nga xam ni moo nekk Ngaay. Maanaam fulk boobu ban ko dalee jàng di ci xàmmee mat na 15 at. Bim ci waxtaanee ñim ci war a waxtaanal, mu doon lu mu bëgg. Ban koy door bari na ñoo nga xam ni ñoo ko doon jàngandoo, dan daan ñëw ànd koog sëñ Modou Mamoun Diagne, sëñ Balla Kan, sama waajur sëriñ Bay Seck. Ku bëgg a jàng rek ni bëgg naa koo jàng suba. Bi yàlla dogalee muy dox bam saytul ko boppam, tànnal ñu boppam ni ki bëgg naa nga koy wëyal, loolee ñu sant ci yàlla bu baax a baax a baax. Boobee ba teyit nag loola mooy wëy, moo war a fulkul masoon bi fépp fu mu ñu mën a fekk ci àdduna rek, mooy li nu ñor, li nga xam ni moom digal la ci ñun, loo nga xam ne dañ ko fas yéenee saxoo ak ñin ko baaxoo di àndal ñëpp. Sëñ Massamba.
Waaw, mu am solo lool, mu am solo lool. Ba tey sëñ Abdou Lahad ci leeral yoolu ba tey it ñu ñëwaat ci sa digg ak sëñ Muxtaar, moom moo la tànn di la jàngaloo fulku bi. Sa diggante ak sëñ Muxtaar, ndax bin ko bi ma déglee déggee bi ngay nuyoo, wax nga ba tudd sëriñ Jiili Mbàkkeem sëñ Abdou Lahad sa wasila, loolu nga wax. Sa digg ak sëñ Moodu Muxtaar Mbàkke, lan moo leen boole?
Sama digg ak sëñ Moodu Muxtaar, mën naa ni booba sëñ Muxtaar ku ne xam na ni ku yàgg ngaay la, waaye sunu waajur ñoom dañoo yàgg sax sëñ kër sëñ Basiiru, waaye muy bànqaas boo nga xam ni nag ku ci nekk dañoo am ak yow wóllëre. Bi ñuy xàmmee mu jébbal ñu sëñ Jiilim sëñ Abdou Lahad, ñu mu doon sunu wasila ci lépp. Sëñ Maxtaar Mbàkke bi jamonoy dox ban xàmmee ko waajuram wu tedd ba indi ko ngaay dajale mag ñépp ni leen na ngeen ko xoole sama jëmm ca bu doon lu may wax moo ma gën a jege sëñ Touba, ndax sëñ Modou Moustapha yi maamam, sëñ Basiirooy maamam. Loolu di du leer loo nga xam ni sëriñ bee ko fi dëleen teg ko fi. Bi yàlla dogalee mu ñëw fii, ñu dooni ndaw ba gimmee ci kanamam, lépp luy am ci ñun mu ñu ci jox ndigal ba daayira Tazawudu Sixaar bee ci kër ga ñoo fa doon jëwriñ. Mu bàyyi ñu xel ci mboolem jataay bu muy dem di ko àndandoo ñun, bàyyi ñu xel ci kàddoom. Sama waajur daan ko ko defal. Mu toog ci kër sëriñ Cheikh Mbacke bis am bis bu fa xewan waa daara ji di ko def, mu wax ni sëñ Moustapha Bassirou da daan def buy liggéeyloo kenn ba nga jëm mag, mu jël sa doom ju sës def ko mu doon la xam ndeyjooram. Foofee la ko waxe wan ca booba am nañu yoroon kàddu ya, mu teg ko ci suñu loxo ba nga xam ni ñun luñ ca doxalul rek ci ñun la dese. Waaye ku gis sëñ Maxtaar su nekkul ca wetam wax rek cëral keneen la, waaye loolu moom moo ko waxal boppam. Daaw rek waxal na boppam, ñëpp di dégg nii foo leen gis Abdou Lahad Seck mel ni sama jëmm ngeen fa gis. Kon loolu ak sant yàlla bu wér a wér, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ñaan yaakaaram jooju mu am ci ñun yàlla bu ko suñu borom tas, barke Seexul Xadiim.
Amin amin yaa rabbi, amin. Yàlla na yàlla nangu ñaani. Wax dëgg yàlla loolu sedd na xol, ndax benn waxit gënu koo rëy. Fu ngeen gis Abdou Lahad rek mel na ni sama jëmm ngeen gis, loolu wax ju rëy la te doon loo xam ne wax ju yomb la. Ba tey ñu ñëwaat ci njàng mi, sëñ Abdou Lahad Seck ak i air yi boppam. Sëñ Abdou Lahad Seck ndax bari na air yi boppam yu muy jàng fi mu ne?
Waaw, dëgg la, dëgg la, Masamba, laaj nga lu am solo. Loolu saa su nekk ñoo ngi ciy liggéey ak ñii nga xam ni dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Te ku ñu xam ca déggu ñoo wax dëgg yàlla xam nga ni li ñuy jàng muy sunu air yi bopp yoo nga xam ni sëriñ bi kum liggéey loo jox na la matukaay. Da ngay jekki-jekki rek mën na laa dikki sax ci nelaw mbaa ngay jàng ba ca biir mu dikkal la. Loolu moom mën nañ cee lim yu baree baree bare yoo nga xam ni lu àdduna gën a dox sax nit ñi di ci gën a xam dara, ndax dafa fekk ni roy dafa mënta ñàkk ca lu baax moom roy ko dafa wàññiwul dara. Waaye fi mu nekk nii yaakaar naa loolu moom ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, ba tey ñu dellusiwaat ak yéen mbokki internetu Kajoor Média TV. Buñ ñëwaatee ak yéen nag, bala ñoo soriwaat ci waxtaan wi, dañuy bàyyi Sëñ Abdou Lahad daal di bégal soppe yi tuuti, ñu door a continuer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallama tasliman. Faqad jaakum basirun faaxa jamia al anbiya war rusuli. Sayyiduna Ahmadu hibbul mursili. Faaxa jamia al anbiya war rusuli. Sayyiduna Ahmadu hibbul mursili. Faaxa jamia al anbiya war rusuli. Sayyiduna Ahmadu hibbul mursili.
خدم أحمد على الكرام مسربي للكل باحترام. درجة العبد الرسول أحمدا سيارة الأخيار خرا همدا. درجة العبد الرسول أحمدا سيارة الأخيار خرا همدا. جاد النبي يوم الألست بالجواب للقر فالكل أجاب بصواب. عجز كل والد والوالدة أحمدنا الذي علاه خالدا. أعجز كل والد والوالدة أحمدنا الذي علاه خالدا. آيات أحمد الهوت آيات من مدى ومن يأتي وفا قد ذا زمن. كتابه كتب رسل المنزل هوى وجاد بالخيرة والنزل. محمد عليه أفضل السلام مخدم بخير فعل وكلام. محمد عليه أفضل السلام مخدم بخير فعل وكلام. بداية ما هي نهاية الخيار فضله على الورى سل الإخيار. سيد كل سيد يختار بأن مدى والمختار. ينخاد للمختار ما سواه فر له فضلا وقد هواه. رسولنا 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 فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسل. رسولنا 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 فاقت جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسل. رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسل. Mama bu sabali maa la wóolu way juru gaynde ge Alhaaji Fadilo. Maam wawa warlu naa ci yow fu ma tollo guddeeg bëccëg ma di la way Seexi Fadilo. Baay Cheikh Abo sa doom ji jàmbaar ji borom yërmande je mooy faji aajo faawu moo di Fadilo. Cheikh Fallu mooy sénéralu Bamba moo ni komaane fiig fa nu jëm Cheikh Fadilo.
Baayu Cheikh Abdul Karim, baayu Sëriñ Maam Mor Sam, mooy généralu Bamba, baayu Soxna Ummi, moo ni commandé fii fa nu jëm. Cheikh Fadilo, gaynde du jur mbote, gëm naa ko Mustafa. Bilaay Cheikh Modou Maam Bousoy, Alaaji Fadilo.
Man de sama yaram a ngi doon tàng sax, yaakaar naa mënoon naa daanu ci biir émission bi doon daana poto ma jegewul rek, waaye kon ma mbëkk moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla neex na lool lool lool, kawe na.
Ndeysaan.
Lii moom xam naa faaw ñu defaat yeneen yu gën a yaatu yoo xam ne.
Wallaay wallaay.
Papa Ndiaye Maf Pro, sama caméraman bu baax bii day jël lépp.
Ku baax la, ndeysaan.
Ndax lii moom xam naa ku ko jox soppe yi den ko mën a wettali ko. Wax dëgg Yàlla doon na lu am solo. Bëgg nañ lool. Ba tey fi jamono toll ñu njëkkanteeg waxtu wi, ñun benn message rek lañ ciy jàllalewaat, mooy képp koo xam ni yaa ngi def te Yàlla tax, bi mbas mi amee léegi ndimbali ma ngi dem fu ne. Ku ne xam na ni ñenn sax ci ñi ñuy tudde politiciens yi ñoo ngi jàppale ñeneen ñi nga xam ni ñoo nekk ci wàllum musique comme niñ koy waxee. Kon jànkati xasaayit yi ni ñu ñooñu nekk ci seen métier, ñoom it noonu lañ nekk ci seen métier. Kon nañ leen di jàppale bu baax te bàyyi leen xel. Loolu Sëñ Abdou Lahad, am na beneen question boo xam ne ci loolu moo koy tax a jóg, ndax ñooñu it danoo fexe ba bokk ci lépp lu état di dugg ñu daw ni ca lëjj, fexe ba wut ay kayit yu valable bokk ci lépp. Ndax jànkati xasaayit yi ñoo ngi yëngu ci loolu, nga xam ne ñoom it den fexe am ay kayit yu valable bokk ci réew mi, ba lu jóg état xam ne ñii ay citoyen la ñu bokk ci réew mi, ndax loolu yëngu ngeen ci?
Waaw, loolu moom lu nu war a gën a yëngu la. Àndandoo gi moom donte am na lu nu war a gën a yëngu la, ndax lii dal ci réew mi ñu bari bàyyiwuñ ko woon xel noonu ni war naa mos a amee jamono. Lii tamit moo indi waat jàngat gu bari goo nga xam ne ku ca ne la nga war a dox li jëm ci wàllu këyit, li nga war a jox ci jëm ci wàllu jamono, buñ ci jógee yaakaar naa lu ci waaye man di nga ko ci dox. Yemul ci njàng mi rek, ci cadre liggéey bu mën a doon, ndax lii dafa bette no bettee gu nga xam ni ku ne xam na ni àdduna bépp la laal. Waaye loolu nga laaj it lu am solo la. Su ci jàngkat yi doon doxit war nañ ci gën a lëkkaloo. Maa ngi ci waxtaan ak benn jàngkat fan yee rek, wax dëgg Yàlla mu souligné ci yu am solo yoo nga xam ni am jàngat la ci lépp.
Solo Sëñ Abdou Lahad, taarkalla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ñu ngi siyaare bu baax mbooleem ñuy bàyyi xel kii bi Seydina Omar Diagne nekk fële ca diwaanu Brésil, ñu ngi koy siyaare bu baax, moom kuy bàyyi xel site bi la di topp suñuy émission. Serigne Gora Seck Brésil, Jili Abdou Khadr mooy Ibrahima Thiam ak Basirou, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar fële ca diwaanu Brésil, Bamba Cheikhouna Diouf fële ca Maroc, di ziar mbooleem waa bitim réew yi nag, ñoo ngi leen di ziare bu baax wax dëgg Yàlla, ndax ñoo ngi bàyyi xel bu baax Kajoor Média TV, di ko seetaan fu ñu toll, di ci lépp lu yéene jun bëgg a am lu wala lu xam ci réew mi rek, wala buñ bëggee gis loo xam ni moo xew ci réew mi, wala lépp loo xam ni am na mu doon lu nu war a yëg ci diineeg lu mu mën a doon, ñu daw ni Kajoor Média TV lañ ko war a saytoo, daw ñëw. Kon ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad, am na loo daan def ci koor gi te koor gi paase gisuñu ko, loolu xanaa faaw nga wax ci dara soppe yi ba xam lu ko waral.
Waaw, loolu moom mooy li ma junj léegi rek, muy bis boo nga xam ni daanañ ko amal ci weeru koor yi, bis boo nga xam ni yaakaar naa àdduna bépp dégg nañ ko, ñu ko daan àndal nag ëxlu xasaayit yépp, njiital Sëriñ Saliou Seck ak sëñ Massamba Diouf ak ñin ko àndal ñëpp nga xam ni mën na leen a lim seeni tur. Bu ko émission bi maye matalee sax dina ci bari ñoo nga xam ne dañ jaar seen tur. Muy bis boo nga xam ni ku ne xam na ni bisum gaay gépp la, waaye bisub Alaaji Njàmbe Jite la, muy sunu baay bu ñu jàppale, ndax suñu blaat dañuy nag du ma gërëm ku ma defalul dara, ca nag xëy na ñiy jëf bari na, waaye moom kenn jiituwu ko ci. Moom ñoo ngi koy siyaare bu baax, ak ku mel ni soxna Tàkku Fall, di siyaare bu baax soxna Amile yi, ndax ñoom itam nag jëf nañ ci suñuy jëmm ci bi mbir mi xewee ba bis ba jotee rek, luy doon àddi ci ñoom jën daan indi lañ ca man def nañ ko. Ñooñ ñoo ngi leen ci sant ak ñi mel ni ñoom ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, xam ne duñ mën a lim ñëpp, waaye nag ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi koy gërëm ñëpp nag. Muy bis boo nga xam ne daal bàcc keroog bi bis bi amee moom yëg nañ ci suñu xol ni lii moom manqué nañu, yëg nañ ko bu baax a baax, waaye dogal suñu borom bu
Waaw, bis bi mu ñëwee, bis ba yow noo ko dundee ca bis ba mu war na amee?
Waaw, bis ba mu egsee ca bis ba, danoo wàcce kaamil, defal ay teraanga yañ ci man, joxe ko ca koñ ba, comme dañuy ban daje bi. Waaye nan ko daan dundale daal, guddi ga moo ci amul, waaye xëy nañ wàcce kaamil, ndax bis la boo nga xam dañ ko fas yéene jàpp di ci sant Sëñ Tuubaa. Waaw, loola moom fu mu ñu man di fekk rek, incha Allah dañ koy taxawal ak ngeen ko àndal, incha Allah.
Ndeysaan, mu doon lu am solo. Wax dëgg Yàlla, dañ doon njëkkante ak waxtu wi. Ñu ngi jaare bu baax soppee Sëñ Abdou Lahad Seck yëpp rek, sëñ Pape Sow, Pape Seck Touba Couture, ñoom ñëpp bégg nañ leen lu baree bari. Kon Sëñ Abdou Lahad, dañ lay bàyyi nga bégal soppe yi, bu ko defee mu doon ab tàggutoo, ndax waxtu waa ngi sori.
Li durri wal bu saatanal xasdan wata lul jiila yaa mutaallimoo. Kun kaatiman durri wal bu saatanal xasdan wata lul jiila yaa mutaallimoo. Li durri wal tanal xasdan wata laa tuksiril fa kun mutajallidan hatta tasun naasu annaka mun'amo. Li durri wal tanal xasdan wa laa tuksiril fa kun mutajallidan hatta tasun naasu annaka mun'amo. Li durri wal tanal xasdan wa فالعلم لا يعطى لمن يخشى توا، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. يخشى توا عبدا صبورا. فالعلم لا يعطى لمن يخشى توا، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. يخشى توا عبدا صبورا. داوام على درس العلوم متالغا يا ويح تمس لتوى يتجمجم. متالها يا ويح تمس داوام على درس العلوم متالها يا ويح تمس لتوى يتجمجم. متالها يا ويح تمس لتوى. لا تستغل في الرزق إذ رب الورى متكافل رزق الذي يتعلم. رب الورى متكافل رزق الذي
يتعلم.
أقصى الإله لدينه متعافسا إذ لا ينال العلم عاص مجرم. فيسا إذ لا ينال العلم
المجرم.
واخزى الإله لدينه متعافسا إذ لا ينال العلم عاص مجرم.
لدينا متعافسا
حافظا إذ لا ينال العلم عاص نوى الكواكب والقواني واعتزل إن تدن منها من ردى لا تسلم.
المجرم. والقواني واعتزل
Tasil in tadnu minha min radan
لا تسلم.
La tastari dunya bi ukhra ya fata man ba'a nuran biduja fa sayandamo. Jaay sa leer jënd ko lëndëm, bu ëllëgee dinga ko rëcc.
فسيندم.
La tastari dunya bi ukhra ya fata man ba'a nuran biduja fa sayandamo.
دنيا بأخرى يا فتى.
Ya fata man ba'a nuran.
الدجا فسيندم.
Bamba nee na laka kalkali laka juusati laka niyati laka xurbati wa muwaatini wal manzilo.
لك جوستي لك نيتي.
Laka xurbati. Cheikh Modou Moustapha hal fil wara man saka anna al Mustafa warisal xadima wilayata doom moo di baay
من ساك أن المصطفى
Mustafa. Cheikh Modou Moustapha hal fil wara man saka anna al Mustafa warisal xadima wilayata doom moo di baay. Mami Sëriñ Mbàkke soxna loo borom tey fak bay laa Mustafa yaay mbambulaan bëxroon na daa sangu leen te duy yaay ndox mu tey ku la tàbbi tooy ku la mandi taay. Waaw waaw, yaay ndox mu tey. Cheikh Modou Moustapha say waa metaw na ci soow wal na ci penku bi koo may musar sa bitig bu raw bitigub sukaay wal na ci penku bee bitig bu raw bitigub sukaay.
Ah, macha Allah, loolu day man de sama yaram mi ngi doon tàng, daanaka dama doon waaj a bokk sax nag. Damaa bëgg na bàyyi toog noonu rek déglu gars yi, waaye daa mujj man affaire bi loolu ñu naan xaw ma lan kat munta muñi ndënd far na ma dal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ni kon seen blaat waxtu yi mooy jige si lii doon lu am solo. Mu mel ni nii ngeen gise tey ma def dara, nii ma defee dara tey, seen blaat bi moo ko def. Ndax Yàlla xam na ni lii ba ma koy jox may dara, jotaay bi sax xalaatuñ ko woon. Moo tax bi jotaay bi jàppandee rek ma ni noonu lay def dara ba nga xam ni sëñ Blaat a fi dara. Waaw kay, di ziare bu baax sëriñ Maas Seck mu bàyyi Ibra fële ca Ndakaaru, Maas Jéey borom teraanga yi, yére yu baax la may jox moom it ndeysaan may sol. Fépp fu ma dem rek di sañse di ñàngal. Maas, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Waaw, bu ko defee sëñ Blaat, lan ngay tàggatoo bu ko defee ñu wàcce jotaay bi?
Waaw, xam naa waxtu yi jot na, waaye bu dee ay kàddu lañu def koy kàddu, bu dee Sëñ Blaat, ndax Sëñ Blaat moom doona amul lu dul moom ca waxagun ci moom dara yaakaar naa.
Waaw ndeysaan, kon acca kon ñu defe ko noonu.
Waaw, di sant ñi nga xam ni dañuy jàppale fu nu toll. Comme ni nga ko waxee, ñi nga tudd nag daanaka jërul ñuy jaar seen tur, waaye suñu Aadama Sekk ñoo ngi koy siyaare bu baax, borom kër Soxna Xadi.
Ndeysaan, waaw.
Di ku baax, di ku ñu jàpp.
Adama.
Di ku baax, di ku ñu jàpp.
Lay ndeysaan, ku baax, Boroomi teraanga la.
di nu bàyyi xel saa su ne. Waaw.
Aada kenn du moom.
Wallahi, di nu bàyyi xel saa su ne. Ak Maxtaar Sekk.
Maxtaar.
Waaye di siyaare suñu kilifay bopp yi nga xam ne suñuy mag lan. Ak nag njabootu kër ga nga xam ne ñoom la ñu bàyyi. Ak mboolem soppe yi nga xam ne ñoo nekk kër Baye Mballo Seck. Ak soppe yi nekk fee ci Soxna Xadi Seck jiite leen, ak soppe yi nekk ci réew mépp can mën leen a lim. Waaye ñoom ñëpp ñu jàpp ñu ngi jëm Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Ñu leen di ñaanal, di leen sant bu baax ci di leen gërëm, ci xam ne liggéey bi fu nu nekk rek ñoo ngi koy ànd ak ñoom. Di sant waa ahlu xasaayit yi fii ñu ñëw nga xam ni jëwriñ yi ñu mel ni sëñ Masamba Sëy, sëñ Saliou Seck, sëñ Njaga Seck, ñu ànd feek sëñ Masamba. Yow yaa ngi def kii bi, waaye nag ku ne xam na la suñu diggante ak xaside yi. Di siyaare sëñ Saliou Seck, sëñ Fall Thiam mi, sëñ Ibrahima Seck ak Mouhamadou Lamine Bara ak Moustapha Mbeng. Di siyaare sëñ Adama Ndiaye mi nga xam ni Ak sëñ Papa Ndiaye ñoo tax ba àdduna bépp di nu mën a gis. Ñoo ngi leen di ñaanal ci daraja Seexul Xaddim, di ñaanal mbooleem ëhlu xasaayit, mbooleem soppe yi, suñu borom faj aajo yi, guddal fan yi, wéral cër yi, di soññu taalibe yi ci ndigalu sëñ Muntaxa ak dar rek, ndax réew mi moom ci ñëpp la métti yëngu, waaye nag ñun nan xool sëriñ bi rek, dëgmal ko, cay déglu ndigalam, bàyyi ay teram. Di ñaanal sunu waajur wa sëriñ Bay Sekk mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal soxna Ngoone Mbaay ak ëhlu daara yi nga xam ne ñoo nekk ngaay yëpp, sëñ Cheikhouna Diop, sëñ Modou Mamoun Diagne mi nga xam ni lu nekk ci ñun ginnaaw Yàlla moo ko ci def, sama ndijaay Magay Mbaay mi nga xam ne moom lañ àndaleen fulkul masoon bi ak ñeen àndal ñu koy taxawu ñëpp. Waaw, sëñ Massamba.
Waaw, bu ko defee sëñ Blaat, xanaa kon man damay def ay kàddu yu tàggatoo rek. Moo ko defee, bu ko defee yow sëñ Blaat bi moom noonu la ñuy jaare rek. Waaw, yaakaar naa mooy gën a jàppandi. Waaw, nin ko baaxoo defee rek, di siyaare bu baax ñi nga xam ne ñoo ne ci technique bi, ku mel ni Papa Ndiaye Maf Pro, borom sama caméraman bi. Damay wax naan sama caméraman bu ñaawul bi, waaye bu baax bi te yaru lool, wax dëgg Yàlla. Waaye Adama Ndiaye mi nga xam ne moo féete ci son bi, Aada, ñu ngi koy ziare bu baax. Aada baaxee moom si Abdoul Baaxe.
Borom daaru sëñ Abdou Baaxe, ñoo ngi koy sant.
Wallaay ndeysaan.
Jàmbaari Sëñ Tuubaa.
Ku baax sëñ Abdou Baaxe, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Baay baaxee borom léppay baax. Mbàkke yaram yow dundal lu bare bari. Si ñamet Mbàkke, ñu ngi koy siyaare bu baax, sëtub sëñ Baara bi, sëriñ Siidi Mbàkke borom xaas. Ñoo ngi leen di siyaare mbooleem kilifa yi, di sant mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Kajoor Média TV rek, amunu sak pay, ñoo ngi lay bégge lu bare bari. Di ziare bu baax sama saalixaat yu baax yi, ku mel ni Sukkay, di ziare bu baax soxna Ami Fall, di ziare bu baax soxna Mari, bàyyiwuma kenn, mbooleem saalixaat yi siyaar naa ñëpp. Yéen da ngeen a baax, waaye ñoo ngi ñëw ak yéen ci yeneen yoo xam ni Serigne Saliou bu yaatu lay doon, ñu bëggal leen ni ngeen ko bëggee, incha allahu rabbi.